Instant bi yaa ñuy teewlu, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan partout dans le monde, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy safoo. Képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy seetaan sur Info Rewmi wala ñi nga xamante ni ñoo ñuy déglu sur Info Rajo, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Tey nag dañoo dalal koo xamante ni c'est un icône, koo xamante ni wax dëgg Yàlla nekk na koo xamante ni suma papa la, suma xarit la, nekk suma lépp. Tey nag dama ñëw ba Maris, ñëw fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante ni ko li ñuy wax rek ak du jeex, mais dañuy xool li nga xamante ni rek mooy l'essentiel ñu def ko. Malick Thiandoum, Malick Thiandoum nag kenn du ko présenté kenn, ndax boo nee Malick Thiandoum rek ñëpp xam kan mooy Malick Thiandoum. Comme que nag dafa am loo xamante ni mën nañoo wax ni moom mooy actualité bi instant bi, loolu mooy def buzz, mooy li nga xamante ni Balla Gaye ak Modou Lo démb amoon nañ benn jàkkaarloo boo xamante ni fii ci monument de la Renaissance, mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Moom nag moom fa woon, te comme que am na loo xamante ni ni ñuy wax rek dañuy soxla yenn spécialistes yoo xamante ni dañuy wax ci loolu ba duñu juum, comme que ñoom ñooy suñu père, ñoom ñooy suñu lépp, moo tax ñu fas yéene waxtaan ak moom ci loolu. Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu sama doom, sama xarit, di nuyu waa Info Réew Mi, moo xam internet yi la wala ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci rajo bi, di am mbégte lool seq ak yow laaj ak tontu, ndax xale nga, mais xale la bu nga xam ne sa loxo set na, moo tax loo sàkku ci ñun rek dañu koy nangu, ndax yow moom foo ma fekk danga may jox cër, ni ma yaay sama papa, bàyyi la ma sa bopp, bëgg ma ba ñëpp xam sama diggante ak yow nu mu demee. Mais tey moom du papa ak doom ñoo jàkkaarloo, dañuy wax ne rek journaliste moo jàkkaarloo ak moroomu journaliste am di ko laaj. Ñu fas yéene rek suñu xam-xam bu néew bi ñu am ñu partagé ko, xam ni lépp lu ñu fi wax tamit suñu xalaat la rek, mais du ni que ñun ñooy experts yi wala ñun ñoo xam lu kenn xamul, parce que ci wàllu communication dafa am ñetti nit yu lay déglu wala yu lay seetaan. Mooy ki nga xam ne moo la ëpp xam-xam, daf lay teewlu di la déglu; ki nga xam ne yéen a tolloo xam-xam, moom tamit di la déglu di la teewlu; ki nga xam ne xamul dara te bëgg nga xamal ko, moom tamit di la déglu. Te kenn ku ci nekk war nga ko jox cër ci li nga xam ne moom ngay wax. Donc kon ñu jublu rek ci waxtaan bi, parce que xam naa ni daal, comme ni nga ko waxee, lu ay di njàmbat tey, coow li actualité bi mooy Balla Gaye ak Modou Lo, mu nekk combat bu nga xam ne àdduna moo koy xaar. Incha Allah le 13 janvier lay doon au stade Léopold Sédar Senghor, ci information yi ñu mujjee am.
Waaw père, gis nga ni li nga xamante ni moom mooy Balla Gaye Modou Lo, naam ñoom ñaar laale woon nañ li nga xamante ni en 2010, mais nan nga leen gisee ñoom ñaar 2010 ak 2018 bii nii ñoom ñaar?
Waaw, Balla Gaye 2010 du Balla Gaye 2018 wala 2019. Modou Lo bu 2010 boobu tamit bokkul ak Modou Lo bi nga xam ne tey moom la ñu gis en 2018 ou 2019. Boobaak léegi lu nekk xew na fi, ndax bi ñuy daje ndaw la ñu woon, ku ci nekk nekk pratiquement ci dynamique de victoire bu am solo. Modou musul woon dégg muñal, Balla déggloo ko ko. Ñoom ñaar aussi fëlandoo, coow li bari, tëkkale bi bari, ku ci nekk am gannaaw, am popularité. Ñu bëre en 21 secondes, Balla Gaye daan ko ci combat bu nga xam ne donte ay secondes yu ndaw la, liñ ci waroon jàngat bëri na. Ba baag léegi ku nekk yaa ngi nekk sa yoon di liggéey. Balla Gaye def fi ay jaloore yu am solo, wax dëgg Yàlla, parce que tey ku ñu ni yaa daan Baboy, yaa daan Yékini le roi des arènes, jël ci moom titre roi des arènes, daan fi Moustapha Gueye, daan fi Tapha Tine, tàkkusaan bu nekk mu am ko fi. Pratiquement li gars yi di def ci ay 10 at ak nangam, moom da ko résumé ci benn 5 ans. Donc ba egg au sommet de la hiérarchie, mais mu jékki-jékki am frein, am jafe-jafe ci wàllu làmb, perte titre roi des arènes, am ay ennui de santé. Loolu yëpp xaw a wàññi progression ci wàllu làmb. Mu am fi ay défaite ba bërki Dembo Ndiaye mu bëri ak Gris Bordeaux, ñu gis ni mu demee, mu gagné ko au point, ñëpp ni Balla ba woon dellu siwul. Donc entre temps aussi Modou Lo nekk ci yoonam, parce que Modou ba léegi mi ngi bàyyi xel Balla, c'est vrai, mais mi ngi ci yoonam, def fi ay combat yu am solo. Déjà digganteem ak Eumeu Sène, ku nekk seetaan na ko, digganteem ak Lac de Guiers numéro 2, digganteem ak Gris Bordeaux, nekk vraiment mbër bu nga xam dafa constant boobu ba léegi, amul benn jafe-jafe bu nga xam ne mën nga ni Modou Lo jànkonte na ak moom ci làmb, du ci ay défaite, du ci feebar. Donc tey làmb moo leen boolewaat.
Du Balla moo soxla Modou wala Modou moo soxla Balla. C'est dicté par la marche de l'arène. Tey dem nañu ba ni runkum daje. Donc kenn mënatu ci dara. Balla bi ñu gisoon ak Balla bi ñu gis léegi bokkul, Modou ba woon ak Modou bi bokkul. Moo tax combat bi ak combat ba la mënta bokk.
Mënta bokk, c'est-à-dire ci âge la wala ci poids la wala ci li nga xamante ni kon li ñu naan Modou dafa màgg, Balla ne moom it dafa màgg. Est-ce que mën nga ñëw différencier ñaar yooyu?
Waaw, xam nga, au niveau expérience, ñoom ñaar ku ci nekk ci diggante 9 at yi am nga ci expérience bu am solo, am nga ci tàkkusaan bu nekk. Te làmb, je pense que bu doon téere, mën naa ni ñoom upp nañu téere yi. Donc fougue de jeunesse ba ñu amoon, amatuñu ko. Donc il faut que nga xam ne lépp lu ñuy def dafa am lu bari luñ ciy sóoraale, parce que fi ñu toll ci làmb la. Mais c'est un combat assez spécial, ndax enjeu bi moom moo grave, bokkul ak bi ñu doon bëree na le. Enjeu yi bokkul, contexte yi bokkul, circonstances yi bokkul, ñaari mbër yi évoluer nañu. Donc moo tax man la mënul nekk combat bu nga xam ne dafay nuroo, parce que tey Balla Gaye dafa am fu mu jógee, am lu mu ñàkk, muy le titre de roi des arènes. Ñu bëri di naatable: est-ce que Balla Gaye mën na dellu soit au top niveau? Est-ce que Balla Gaye ba woon moom moo nekkaat? Est-ce que doole ja mu amoon, vivacité ba mu amoon, rapidité ba mu amoon, xereñte ga mu amoon, mi ngi ci moom ba léegi? Mu dem def 3 mois à l'INSEPS de Paris, liggéeyaat yaramam ba tey ku ko xool xam ni macha Allah am na yaram bu baax. Liggéey na, dabuwaat na lu bëri. Xaw ma ndax dabu na lépp wala déet, mais vraiment liggéey moom, ku xool Balla Gaye xam ne liggéey na. Balla Gaye bi fi jóge woon di dem Paris ak Balla Gaye bi jógee Paris ñibbi si bokkul. Tey bu doon ne graisse la, mën nañu wax lu bëri brûlé na ko. Bu doon ni yaram la bu nga xam ne lu bëri bokkul ci moom, masse pondérale bi nekkoon ci moom, lu bëri dindi na ko. Ba tey ji boo xoolee, il est devenu un superbe athlète. Mais Balla li mu bëgg mooy reconquérir le titre de roi des arènes, mais mënu ko reconquérir te jaarul ci Modou Lo. Donc dafay réccu parenthèse bu metti bi nga xam ne moom la dund, feebar ci, am ci ay défaite, nit ñi di douter ci moom, mu dellusiwaat, bëgg nag delluwaat fa mu nekkoon. Moo tax tey combat la bu nga xam ne li mu ko jaral, man daf ma sax yéem. Boo xoolee Balla, préparation bi mu def, musu ko def ci benn combat am. Même bi muy bëreeg Yékini, deful préparation bu mel nii. Même bi muy bëreeg ñeneen ñi, dépensé wul lu toll ni li mu dépensé ci combat am ak Modou Lo. Moo lay war combat bi li mu ko jaral, ndax bu ñuy wax ni tey ci préparation rek dépensé nga ci plus de 20 millions de francs CFA, tey nga def 3 weer yu nga xam da nga tëju. Coono yi Balla Gaye doon daj, ñun ñëpp gis nañ ko. Li mu souffrir, musu ko souffrir ci àddunaam ci wàllu entraînement pour jotaat yaramam. Donc moo lay wan ni combat bi am na fu mu ko toll. Te xam nga dafa am lu nga xam da ko piqué au vif, parce que orgueil, sa orgueil bu ñu ko laalee rek mooy sa jom dafay daal di yeewu. Ndax ba ko Modou waxee ni ci plateau bu mu seq ak Pape Cheikh ay mbuusu ndox, affaire yooyu, vraiment boobu daf ko metti. Ñëpp ni Balla Gaye forme bi mu yor baaxul. Donc loolu metti ko, mu fas jom, am encadrement, ñu yóbbu ko mu liggéey, mu dellu si waat. Mais Modou Lo aussi, li mu def ci wàllu préparation en Espagne, à Madrid, musu ko def ci làmb. Donc mu won la ni Modou dafa nekk ci tournant bu décisif ci carrière am. Lenn rek moo ko mën a may titre roi des arènes, mooy mu daan Balla Gaye au mois de juillet, ñu jox ko Modou Lo. Li Balla Gaye naan jël revanche ci man sax moo ko gënal titre roi des arènes. C'est vrai, parce que défaite bi mu am ci Balla digéré wu ko ba léegi, mais en même temps dafay bëgg a def d'une pierre deux coups, maanaam jël revanche ci Balla ba pare dem dabu ji titre roi des arènes nga xam moo ko teree nelaw. Waa Parcelle looloo leen teree nelaw, te Modou loolu bu ko amul ci làmb dina am lu ko manqué. Donc moo tax enjeu bi dafa grave seen diggante ñoom ñaar. Loolu moo tax ku nekk mu jaral la lu nekk. Modou jël Franc, jël Gora Sock, jël Papa Sow, jël entraîneur am, jël sax ku koy toggal yóbbu. Donc mu won la ni dafa déplacé Parcelle yóbbu ko biir Madrid pour rek waajal boppam, nga xam ne du am benn retard ci préparation. Parce que préparation boobu li tax mu am solo mooy, par exemple, Balla fi mu nekkoon, peut-être contact yi mu waroon def defu ko. Ba benn instant yaa ngi dégg papaam Double Less naan na ñibbisi parce que dafa war a def contact. Mais Modou dafa jël lépp yóbbu ko Espagne pour nga xam ne du am benn retard sur tous les plans. Donc peut-être préparation boobu am na tuuti différence seen diggante. Looloo lay won ni ñoom ñaar dépensé nañu lu bari ci waajtaay. Combat la bu nga xam ne ci luy baax lay doon, du am ruq bu sedd.
Ñoom ñaar defet kan la, est-ce que arrangé na ñoom ñaar, kan la ci gën a defet bi te ku ci am defet? Ndax bu li ñuy wax bu dee ci cadre Modou, mais est-ce que côté Balla Gaye?
Non, mais défaite moom baaxul ci ñoom ñaar ñëpp, mais ci Balla la gën a bon franchement, parce que Balla Gaye actuellement nii ndam kese moo ko jig ci combat bi, pour dire vrai. Tey bu fekkee ni dafa am safaan ba, ñaanaluñ ko kenn si ñoom ñaar, parce que ñun ñoom ñaar ñëpp la ñu yemale, mais dañuy def hypothèse. Tey bu fekkoon ni dafa am défaite ci combat bi, mais baaxul ci moom, baaxul ci moom, parce que sur le plan psychologique déjà dina am lu bëri lu mu wàññi ci moom, mais aussi pour la suite de sa carrière dina am tuuti frein bu nga xam ne dina ko freiner. Mais Balla dafay nit bu nga xam ne mooy làmb. Balla làmb ko soxla. Tey bu amee combat, àdduna yëpp dañuy bàyyi xel ci Balla Gaye, parce que li muy incarné la, day dundal làmb, dafa mën bés te dafay jox bés àqam. Loolu moo tax défaite arrangé wu ko. Mais Modou Lo aussi am une deuxième défaite ci kaw Balla Gaye, mais loolu day garaaw trop ci moom. Xam naa ni bu ko Balla Gaye daanaatee, moom tamit psychologiquement, choc psychologique bi mu nar a am, mais loolu mën na gàllankoor lu bëri ci carrière am, parce que là il faut être mentalement très fort pour nga génnaat ci. Ndax tey Modou, comme ni Balla wax, li ko teree nelaw mooy jël revanche ci Balla Gaye. Gàkk-gàkk boobu am ci carrière am, Balla Gaye njëkk ko ko teg, tant que teggiwu ko, bu tëddee du nelaw. Donc su ko Balla dooree 2-0, mais day garaaw ci moom. Moom tamit bu jëlee revanche ci Balla def 1-1, day garaaw ci Balla. Moo tax défaite baaxul ci ñoom ñaar. Te Modou bu amee défaite, donc day retarder toujours conquête titre roi des arènes am, te Balla nee na ko doo mës a dégg roi des arènes. Donc loolu yëpp dañ koy sóoraale, da koy bëriwaale. Défaite baaxul ci kenn ci ñoom, mais ci Balla la gën a bon.
Ci côté palmarès, gis nañ ni Balla Gaye moom 20 victoire, Modou am 19 victoire. Nee na ko ñi ma bëreel bëree woon ñoom bay commencé boobu yaa ngi fa, mais bu fee loolu bataille psychologique la wala est-ce que Balla Gaye moo gën a riche palmarès Modou Lo?
Bu ñu xoolee ndaanaan yi nga xam ne Balla Gaye daan nañ leen, dañuy wax ni palmarès su Balla moom moo gën a diis bu Modou Lo, parce que déjà nga am Yékini ci sa palmarès, am Tyson ci sa palmarès, loolu dafa am lu bari lu muy def. Nga yokk ci peut-être Moustapha Gueye, yokk ci nu mu tuddati, takk ci rip Tafa Gueye, Tapha Tine, et cetera. Boo xoolee vraiment ndaanaan yi mu dajeel noonu, Modou dajewul ak ñoom te du mus a dajeeti ak Yékini, parce que même bu doon Yékini mi ngi ci arène bi ba léegi, Modou du daje ak moom. Te fi ko Balla daane, moment bi ko Balla daane, ay moroomu Balla ñemewuñu woon jël Yékini. Donc loolu aussi dafa peser, parce que le 22 avril boobu dafa des ci mémoire yi, la première défaite de Yékini, le mythe qui s'effondre, loolu Balla Gaye moo ko def. Donc nit ki moom da nga koy nangul li ko Yàlla defal, te loolu Balla moom moo ko def en l'espace de 5 ans. Ñi fi tëwoon ci làmb ji, nee nañu ay mag lañu, mais mag lañu yu nga xam ne benn xale ñemewu leen woon. Moom mu jëngu jël leen ba Yàlla may ko ci ndam. Kon dañuy wax ni Balla gàcc ngaalaa moom ci wàllu palmarès. Mais bu ñu xoolee aussi tey lu mu wax Modou ni ko ñi ma bëre bëreeloo ak ñoom, mais Modou da koy jox réplique bu nga xam ne dafay valable. Tey Eumeu Sène moom moo të Balla Gaye, te Modou tër na ko. Donc tey Modou mën na ko ni ki nga xam ne yow moom moo la teree nelaw ba ni dootul bëreek yow, daan la daanati la, man maa ko daan, man maa ko të, man maa ko të. Gris Bordeaux bi nga xam ne daf la yóbbu à l'usure ba nga gagné ko au point, man maa ko daan. Donc tu vois, donc boo xoolee sur le plan comparatif, ñoom ñaar ñëpp ku ne am nga ay argument yoo mën a teg ci balance bi pour wax sa morom ni man maa la gën palmarès. Palmarès su Modou rafet na trop, parce que bay xool aussi deux défaites la am ak benn match nul. Ki nga xam ne mooy Balla Gaye am na quatre défaites. Donc foofu aussi boo xoolee teg ko ci balance bi, dafay mel ni palmarès su Modou aussi moom riche na trop, te moom mooy gën a riche bu Balla, parce que ku am quatre défaites ak ku am deux défaites bokkuñu bu dee sur le plan palmarès. Mais sur le plan de la valeur des adversaires, am na valeur adversaire yu nga xamante ni dafay peser, ku ci mel ni Yékini. Mais actuellement Modou li muy ndamoo mooy roi des arènes bi fi nekk mënut a nekk sama roi parce que maa ko daan.
Beneen bi ñu gis li nga xam te mooy côté mystique bi, ñoom ñaar kan moo ci gën a ëpp mystique? Kan nga gis ko xamante ni mystique bi père gis na ko daal sàqet comme que yéen a nekkoon ci kii bi?
Xam nga jour face à face bi, ñun ñëpp dañu waaru, parce que Modou ñëpp dañ ko bàkkee mbër bu mystique ba extraordinaire, mbër bu mën a làqatu, parce que xam nga Bu mu jógee Espagne ba léegi, pratiquement ñu bëri jour face to face bi lañ ko gis.
Dëgg la.
Dafa làqatu, nit ñi di ko xaar jas mu dem teeri Banjul, nit ñi di ko xaar Parcelle mu dem teeri Lac Rose, tu vois, làqatu ba pratiquement ay entraînement am ay tuuti nga ci am, mais amul dara lu mu exposé ci place publique bi wala ci réseaux sociaux yi comme ni ko Balla Gaye defee. Donc Modou dafa mystérieux, dafa mystique, c'est vrai, mais jour face à face bi, wax dëgg Yàlla, Balla moo gën a indi nag mystique moom. Waaw, ndax li ma gis foofu man jaaxal na ma lool. Gis naa Thierno Gueye mu yor ay bagaasam, ñu ne déet na waaye Baxaaw mi nekkoon ci Eumeu Sène, ah, mu mel ni dañ koo débauché indi ko, ah, Baxaaw tamit def ay bagaasam.
Baxaw Eumeu Sène. Waaw.
Baye Ndiaye ci benn côté bi, Aziz Ndiaye ci benn côté bi, am na beneen boy bi yoroon jaxute bu waaw.
Commissaire commissaire Sa Thiès sax ku mystique la.
Waaw, Sa Thiès, non mais c'est incroyable. Donc ay am morceau yu weex ak ay sotti foofu lu nekk, yor lu nga xam ne mi ngi koy joxoñ Modou. Modou yi tamit nag kenn demul mu des, mi ngi woon ci li mu nekkoon. Ma gis Papis aussi yor benn affaire bu nga xam ne dafa mel ni benn juuñ, ah, ñu dindi ko mu am ay petaaw ak ay affaires yu xonq, mu joxoñ ko Balla. Yor nañu lu mel ni tànku ganaar la, xaw ma tànku lu mu doon, ñu joxoñ ko Balla. Mais bataille mystique bi commencé na déjà. Moo lay wan ni combat la bu nga xam ne kenn ku ci nekk jaral na la lu ne sur le plan mystique, jaral na leen ñu tay la sax seen ay kër ak wala ñu leb ba leb ñi ñu dendal dugal ko ci, parce que bés bi moo toll noonu, bésu ndam la. Ku ci am defet dafay garaaw comme ni ma ko waxee sànq. Moo tax loo yaakaar ne boo ko defee di nga gañe, yaa ngi ci biir. Gis naa Thierno Gueye, gis naa borom beeke yi. Man kay li ma gis démb moom damaa mujj ma jekki ma ni waa man c'est du jamais vu.
C'est du jamais vu.
Ma ni waa mais man fii ma taxaw ndax wóor na, ndax man takku ma diw ma def ma dara ñëw taxaw fii ñu sotti ko ay gàllaaj ba mu fees. Benn instant Balla am na lu mu buusu mu laal Modou, Modou jël bitéelam moom it buusu mu laal Balla. Tu vois, moo lay wan ni vraiment mystiquement la bataille a commencé, te bu bés baa lay gën a garaaw. Waaw.
Am na loo xamante ni dañu waxoon arène nationale. Ñu dañ koy bëree ci arène nationale. Ñu jékki-jékki ñu dégg Père Gaston ne léegi nekkatul arène nationale, Léopold Sédar Senghor la. Loolu làmb gis na ci boppam wala échec lay doon?
Bon, xam nga déjà li waral ñoom ñu ne nekkatul arène nationale, il faut ñu def ci benn taxaw seetlu d'abord, parce que combat bi c'est un combat à très haut risque, parce que aussi combat bu nekk dafa am dayo bu mu am. Combat à haut risque la. Ñoom ànd nañu ak ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu sécurité, dem nañu xool nañu stade bi ni mu bindoo. Boo xoolee environnement stade bi, man la ma fa gis barki démb bi ma fa rombee, mu nekk fa ci ay xeer ak ay kabaak yu kenn xamul, booleeg ñax meeg lac bi. Non, foofu environnement bi xaw na doy waar. Et puis capacité stade bi ak capacité de mobilisation ñaari mbër yi, gëm naa ne bu ñu ko fa tëggee dina déborder ba jéggi dayoo, te problème mën na ci am. Waaw, ça c'est clair que problème mën na ci am. Mën nañu dem ba mu jur jéye ju nga xam ne dañu naan nañu tëj làmb ji. Donc risque boobu xëy na Gaston bëggu ko jël, moo tax mu ne nañu yóbbu làmb ji stade Léopold Senghor, nga xam ne ñi fa bëgg a ñëw ñëpp xaj nañu foofu, parce que Léopold Senghor mat na ñett stade bi wala ñeent. Donc làmb la ju nga xam ne dayo bi mu toll ak niveau de risque bi ci nekk, yóbbu ko Léopold Senghor moo gën a dal xel. Mais il faut aussi ñu xam ne mënuñu jël 32 milliards def ko ci arène nationale ba pare ñu ne yenn combat yi dafa ëpp, yenn combat yi dafa arène bi dafa ëpp ci ñoom. Tu vois, am na promoteur yi nga xam ne nee nañu seeni combat dafa ndaw, Iba Mar la xaj, mënuñu ko yóbbu arène nationale. Tey bu ñu jógee ñu ne Balla Gaye Modou Lo xajul arène nationale, ëllëg boo fi taxawalee affiche bu mag, promoteur ba koy taxawal mën na ne xajul arène nationale, nañ ma jox Léopold Senghor. Kon arène bi finalement lan la ñuy jëriñ? Donc moo tax il faut aussi ñu gën a assainir environnement stade bi, mettre les normes de sécurité yi nga xam ne ñoo ko war a accompagner, ñu dem bëre ji foofu, parce que loolu mooy dëgg. Du ñu am infrastructure ba pare dem di toltolaan di dem ci fa ñu war a fubale wala fa ñu war a handbale di fa tëgg làmb. Donc ñun ñoo doon jooy arène, jox nañu arène, c'est à nous de nous adapter à l'infrastructure et non le contraire.
Beneen bi mooy ci li nga xamante ni mooy mbër yi, dañuy gis ni bu ñu amee combat duñ préparer seen écurie. Dañuy dem feneen di fa préparer wala soit dañuy tànn ay mbër. Loolu est-ce que amul lu muy yàq ci li nga xamante ni mooy ci écurie?
Waaw, xam nga déjà délocalisation bi, parce que aussi dañuy fagaru rek, ndax ku ñëpp xam fa ngay nekk, Def la dara day yomb. Donc moo tax ñu ci bari dañuy préférer dem dans un lieu secret, mais aussi ànd ak nga wóolu, parce que làmb ji moo toll fu nga xam ne mënoo jël ñépp dugal leen ci sa biir, parce que tey yaa ngi dégg ay coow yu am écurie Balla Gaye, ñuy wax diw wóoluwuñu ko, diw def na nangam, jàppal bàyyil. Soo làmb demee ba toll foofu nag, parfois tu es obligé nga jël yenn garde-fou yi. Mais xam naa ne bu ñu def open press dinañu ñëwaat ci écurie bi liggéey ak ñoom, parce que dafa am lu liggéey bu nga xam da nga koy nëbbu tamit, te lieu public bi ngay defee sa ay entraînement di waajal sa adversaire, boo fa defee liggéey bi nga war a def, dina am ay bët yu ci nekk yu nga xam ne peut-être bien que du bët yu nga xam ne say partenaire lañu, wala boog tey réseaux sociaux yi demee na ñu nga xam ne ak téléphone nit dina ko filmer, dugal ko, sa adversaire xam lan ngay liggéey. Loolu moo tax ñuy làqatu. Je pense que au niveau des écuries ñenn ñi dinañ ko comprendre, am na nag ñu ko dul comprendre, mën na indi problème, c'est vrai. Mais li ci ëpp daal nañu xam ne mbër bu mag bu demee ba tollu benn niveau bi, am benn combat bu tollu benn dayo bi ak risque yi ci am yépp, làqatu moo ko jig. Kon nañ ko comprendre noonu.
Nga comprendre noonu. Waaw, beneen bi tamit mooy gis nga instant bi bëri gars yi saison bi yéex naa tijji, ndax dëgg nii waroon naa fekk mu tijji bu yàgg, mais mën nañu wax ni combat bu mag bi ñuy xaar muy Balla Gaye ak Modou Lo. Mais en tant que chroniqueur, làmb ji ni mu yéexee tijji, yan jàngat nga ci am?
Man de jàpp naa ni dañuy dem ci saison bu gën a pire. Waaw, on va vers la saison la plus pire de l'arène, parce que déjà coow li bari woon na avant muy tijji. Nga gis ñu def fi assise nationale, coow association des lutteurs ak CNG, ki nga xam ne mooy ministre des sports jël responsabilité am, convoqué waa axlu làmb yépp, ñu xalaat, càmbar, jébbal ko conclusion yi, mu jël décision yi mu jël. Am na ay coppite ci wàllu règlement bi, am na ay coppite ci wàllu configuration CNG bi ak yooyu. Mais ba léegi tey làmb ji ubbeegul pratiquement, non sàjjeegul comme ni ñuy wax. Man mii di wax ak yow sax damaa mujj bëtt frontière yi dem ba Gambie pour taataani làmb ji ma def sama émission. Donc moo lay won ni retard am na ci sur le plan administratif. Renouvellement licence yi, pratiquement am na mbër yu bari renouvelé gu ñu seen licence. Barki démb bi Luc Nicolaï di tëgg Mbuur, mbër yi fa ñëw licence bu ñu renouvelé wul lañ bëggoon bëree, ñu tere leen ba mu indi fa coow. Donc administrativement lu bari tardé na. Ba pare ñu jëm ci saison bu nga xam ne dans 50 jours ñi ngi jëm ci élection présidentielle. Période boobu kenn xalaatul tëgg ci làmb. Boo jógee ci élection présidentielle, Ramadan bi mi ngi ñëw. Boo ci jógee ay Coupe d'Afrique des Nations mi ngi ñëw. Loolu yëpp nga dëxañ ko ci saison bu nga xam ne tardé na ba pare, ça veut dire que saison bi dina sooxe lu bëree bëree bëri. Man am naa ci tuuti njàqare, mbër yu bëri du ñu tooyal seen xaftaan malheureusement, et ça c'est dommage. Te tey arène nationale bi sax ñuy wax amagul direction. Kan mooy directeur u arène bi, ban ñan ñoo koy gérer, kenn xamagu ko. Loolu yëpp dafa am ay gàllankoor yu mu gàllankoor ci saison bi, ba tax na man vraiment je ne suis pas optimiste. Pour man saison bi moo nar a nekk saison bu gën a catastrophique ci saison yi.
Modou Lo Balla Gaye, xeex lay jeexee wala ci bëre?
Dinañu xeex, Ardo dina am liggéey. Maa ko tey laaj leen ko, parce que xam naa ni man li ma sàcc ci wewu bëy ci seen wàllu préparation, xeex bu mel ni njarndeem dina fa am. Ardo dina liggéey, mais nag gëm naa ni ci bëre lay jeexee.
Ci bëre lay
Ci bëre lay jeexee, te du nekk combat bu gaaw comme la fois dernière. Parce que Modou ni mu préparé woo dafa mel ni combat bu yàgg la bëgg. Balla Gaye aussi xam na ni combat bi mën na tirer en longueur, physiquement préparé wu na en conséquence. Mais dama jàpp ni bu gaawee avantage Balla la, bu yeexee avantage Modou Lo la.
Ngay tàggatoo.
Maa ngi lay sant di la gërëm, di wax ni lépp lu ñu fi wax te mu dëng rek ñu xam ne suñu matadi la. Dañuy essayer de manière très objective analyser li nga xam ne moom mooy combat yi. Sénégal nag def fi analyse dafa xaw a jafe, ndax da ngay analyser sax ñu ne kii daa faral diw, alors que du loolu. Tey Real ak Barça bu ñuy tasee dina am favori, dina am outsider, ñaari équipe bu football bu ñuy tasee la même chose. Donc loolu na ko nit ñi xam quoi, xam ni ñun Dépassé nañu far.
Dépassé faral sax.
Man de bu ma naree far ma teg micro nag, wax dëgg yàlla amut aw ma sentiment boobu quoi. Quand je suis devant le micro, man ñoom ñëpp laa yemale. Balla suma nit la, Modou Lo suma nit la. Li ñuy def rek mooy lancer appel pour que ñu xam ne ñaari doomu Sénégal lañu. Mënul dépasser làmb. Tàkkusaan bu nekk am na fi, te lépp ci jàmm la mujj. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy topp Balla Gaye ak ñiy topp Modou Lo, Nañu indi jàmm. Parce que nag tey Modou Lo ak Balla Gaye yëpp, ku ci am ndam, Sénégal moo am ndam. Parce que am nañu mérite ba pare. Mérite bi ñu am mooy tey Sénégal, Afrique ak monde entier ñi ngi waxtaanee combat bi le. Seen dayo moo toll noonu. Te je pense que li nga xam ne yaa ko moom, waruloo ko yàq. Te it nag gis nga ñàkk fayda, xam nga fan la commencé? Man ma jóg di xeexal mbër mu nga xam ne xeexu teraanga lay xeex.
Xeexu teraanga.
Waaw, xeexu teraanga mooy xeex bu nga xam ne ay millions lañ lay fay nga koy xeex. Yow mi nga xam ne kenn fayu la ca dërëm, yaa jënd sa tiset, yaa dagg sa billet, dem stade di fa xeex ba ñu jàpp la wala ba ñu gaañ la. Mais kooku ñàkk fayda mënu ko paase. Supporter moo la tax a yóbbu, demal supporter. Boo jógee seen kër tàggu sa yaay ni ko damay xeexi, du la bàyyi nga dem. Mooy boo nee damay dem seetaani làmb wala damay supporter ji Modou Lo wala Balla Gaye, ñu bàyyi la nga dem. Donc yóbbul jàmm, ñibbi ci jàmm, loolu moo ëpp solo, parce que sport dafa war a boole mais warul xaajale ay nit.
Mais père, yaa def buzz de démb. Démb gis nañ la ci plateau bi, macha Allah, honnêtement, ndax gars yëpp dañuy xaar dimanche bi. Ñu bari nag bëgg ne Malick Thiandoum bëgg nañ tamit mu reporter combat, ndax démb gis nañ fa ñoom Père Bécaye.
Waaw.
Gis nañ fa ñoom Lamine Samba.
Dëgg la.
Waaw, gis fa ñëpp, képp koo xamante ne rek ci chroniqueur làmb nga nekk. Mais gis nañ Malick Thiandoum jug def benn show boo xamante ni gars yëpp kii, mais père, dimanche bi.
Waaw, xam nga nit ku nekk da ngay am lu nga xam ne mooy sa empreinte, ah, te sa empreinte da nga ko war a marqué ci làmb. Tey damay romb si dëkk bi sax, xale yi naan ma dimanche, parce que loolu sama yëf la. Bi ma ñëwee dama am lu nga xam ne dama ko indi mu nekk une touche personnelle, mooy reporter ci wolof ba mu neex ma, ma làkk tubaab ba mel ni déggatuma olof. Léegi-léegi ma bàyyi tubaab bi wax olof ba mel ni déggatuma tubaab, pour boole ci ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Donc loolu sama marque bopp la. Mais démb dañuy rafetlu plateau bi, parce que tey c'est pas évident nga boole El Hadji Bécaye Mbaye, Malick Thiandoum, Lamine Samba, Père Thierno, ñun ñëpp ci benn plateau. Loolu dafa rafet. Te ñun ay frère la ñu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li ñu soxal rek mooy luy doxal làmb. Moo tax biñ ma oowee bàyyi ooma ni ma dañu bëgg nga ñëw ci face to face bi, Aziz nee na nga ñëw, man ko non, y a aucun problème, man je n'y vois pas d'inconvénient. Man nag je ne connais pas de demi-mesure, c'est-à-dire man bu ma xasee ba yéeg ci scène, xool public bi, sama yaram day tàng, damay mel ni ku màndi. Waaw, parce que nag je suis une bête de micro, loolu Yàlla moo ko def. L'art de la communication est un don de Dieu. Yàlla may am na lu tuuti lu ma may lu nga xam ne bu ma nee ràllit nit ñi déglu ma, macha Allah. Loolu nag su ma ñëwee damay koy joxe ba mu jeex tàkk. Mënoon naa ne événement bi du suñu événement, Sen TV nekku ci wala nangam nangam, mais dama ñëw joxe li nga xam ne bu doon ne man maay gérer événement bi, loolu laay joxe. Parce que dimanche bi nag moom la ma Aziz sax envoyé sànq ni ma naa ko yuuxul dimanche, defal ko bande annonce. Mais déglul.
Dimanche 13 janvier 2019, stade Léopold Sédar Senghor, Balla Gaye 2, Modou Lo, acte 2. Revanche ou confirmation? Balla Gaye 2 ni 2-0, Modou Lo ni ko déedéet, 1-1 lay doon. Kon nag noté leen ko.
Tu vois, lii mooy sama affaire. Donc Aziz même bi may envoyé texte bi dafa bind dimanche pour bëgg ma yuuxul ko noonu, parce que loolu dafay attirer attention wu nit ñi. Donc modestement loolu ñun mooy suñu marque de fabrique, parce que je dis que style yi ñoo bokkul, ah, mais on est tous bons. Bécaye est bien et très bien dans son domaine, c'est une icône. Lamine est bien dans son domaine, mais dafa am style boppam. Malick aussi dafa am style boppam. Il y a les styles qui diffèrent. Nit ñi nag dañu am goût, ku nekk ak la la neex. Bu la neexee nga ni Malick moo ma neex, kii ni Bécaye moo ma neex, kii ni Lamine moo ma neex, mais ñun ñëpp benn lañu. On a un même et seul objectif, mooy bégal askan bi. Képp ku nga xam ni déglu nga Malick wax lu nga xam ni daf la naqari, jubluwu ci loolu. Bu dee Lamine moo ko def, jubluwu si loolu. Bu dee Bécaye, jubluwu si loolu. Ñun li ñu bëgg rek mooy bégal askan bi. Mais ay nit rek la ñu, matuñu. Mooy li ma la wax, ku la ëpp xam-xam da lay déglu, koo tollool xam-xam da lay déglu, ku nga xam ne yaa ko ëpp xam-xam da lay déglu. Donc loolu yëpp daf ciy jouer. Kon nañu nit ñi di comprendre, di ñu tolérer lu bari, parce que dafa am lu ñu tuddee la part à l'erreur. Il faut ñu koy accorder, du ñu ay extraterrestre, ay doomu aadama kese lañu ak suñu matadi. Jaajëf.
Loo wax Infos Rewmi?
Info Réew mi ca kaw ca kanam. Sama doom moom dama koy ñaanal rek, ah, mu gudd fan, topp ci tànku papaam, parce que xale la bu nga xam tout le temps dafay laaj, te loolu moom moo ëpp solo ci métier. Bul nangoo xam dara boo bëggee avancer. Donc loolu dama koy jox suñu xale yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw, que modestie, humilité ak Curiosité moom mooy arme journaliste pour mu progresser. Donc il faut nga curieux. Curieux mooy da ngay gëstu. Loo nekk da nga ciy nangoo gëstu. Tey jii waroo dem rek ak sa bopp bu rëy rek toog te préparer woo sa bopp. Plateau boo munti dem ak interview boo mënti def ak liggéey bu ñu la mënti yóbbu sur le terrain, prépare-toi, defal recherche, dugal ci net bi. Tey loo bëgg a xam-xam ko, defal say recherche ba nga xam ne boo toogee kenn du la xeeb, boo waxee kenn du la xeeb, boo bindee kenn du la xeeb. Yal nañu Yàlla may jàmm. Info Réew Mi ci kaw ci kanam.
Merci beaucoup.